Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya himmata shaykh ihdar lana bi hadha al-mahdar wa ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafar. Wala qawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Ñëwaat nañ beneen yoon ci ñaareelu tomb ci maqaama lislaam. Semaine bu le passé ñu ngi doon waxtaan ci tawbatu, tey ñu ngi ñëw pour waxtaan ci istiqaamatu. Tubaab bi di ko wooyee la rectitude, anglais yi di ko wax the right path, wolof yi di ko wax njub. Moom istiqaamatu ci boppam moo am ñetti échelle tamit. Échelle bu jiitu bi moom la ñuy wax al istiqaamatu, échelle ñaareel bi moom la ñuy wax al huda, échelle lu ñetteel ba moom la ñuy wooyee rushdu. Istiqaamatu ak huda ak rushdu ñoom ñett duñ benn. Istiqaamatu ak huda ak rushdu soo leen boolee muy njub, nekkul ci loxo doomu aadama tamit. Yàlla moo moom njub, moo koy jox ko neex. Doomu aadama mënta jékki-jékki ni damay jub te Yàlla dugal ci loxo. Njub nag mooy buntu mbooleem xéewal yi. Nit ki su xasee ba jub rek, lépp lu Yàlla yor ci teraanga rek mën na agsi ci loxo. Waaye su jubut, tëjal nañ ko mbooleem buntu xéewal yi. Yàllaa ko wax ci Alxuraan: inna lazina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu an la taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Inna lazina, aay bu yéemee ngi noonu. Inna lazina amanu, inna lazina qaalu rabbuna allah summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu an la taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Nahnu awliyaukum fi lxayaati dunya wa fi l axira wa lakum fiha ma tashtahi anfusakum wa lakum fiha ma taddaun nuzulan min gafurin rahim. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañoo jub, man Yàlla dama leen di wax ne leen buñ ragalati, buñ jàqati, danaa jël ay malayka wàcce leen ñu ñëw escorte jaam yooyu nga xam ne jub nañ, ngir di leen jàppale, di dalal seen xel fii ci àddina, di dalal seen xel tamit ca àllaaxira, di leen wax ne leen li ngeen ñaanoon lépp te ngeen ko doon mbébét ci seen biir xol, di ko ñaan ci seen làmmiñ yi, di ci dox pour jot ci, di ko sàkku, Yàlla jox na leen ko. Malayka yooyu nag ñi ngi jóge ca Yàlla, nuzulan min gafurin rahim, ci Yàlla la malayka yooyu di jóge di ñëw. Donc njub loolu lay may, yoon la, njub yoon la, da nga ciy tegu. Xam yoon wi nag ak nekk ci yoon wi di dox du benn. Hunaaka farqan bayna mahrifati tariqati wa seyru fiha, duñ benn. Xam yoon bi ba pare dox ci du benn. Moo tax xam yoon wi jéem pour jub di jubal, loolu la ñuy wooyee istiqaamatu. Mbooleem yonent yépp Yàlla wax na leen ne leen siraatal mustaqim bi mooy diini, mooy yoon wi nga xam ne moom laa leen tegal. Moo tax mbooleem jaamu Yàlla yépp Yàlla mu ngi ko waralee ci kaw suuf. Mais bi mu demee ba nga xam ne dafa war a indi julli, Yàlla dafa yéegee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu àgg ba asamaan yi juróom-ñaar, romb mustawan, romb sidratu muntaha ak kursi yu jàll ba ca pay Yàlla ba, Yàlla jox ko fa julli, muy juróomi julli par bés. Képp koo xam ne def nga benn, am nga yoolu 10, mu tolloo 50 julli yi nga xam ne moom la Yàlla waxoon. Julli nag dañuy wax ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laa salaata liman laa fatiha lahu. Julli duñ la ko nangul lu mooy dafa am fatiha. Fatiha ci boppam nag ñaan nga ca nekk mooy ihdina siraatal mustaqim, Yàlla Yàlla nga ma jubal. Mu mel ni dañoo laaj Yàlla ne ko yoonu jub boobu mooy ban? Mu ne siraatal lazina an'amta alayhim, Mooy yoon wi nga xam ne ñi nga sotti sa xéewal yi, jox leen sa xéewal yi, ñoom ñoo nekk ca yoon woowa. Donc li muy tekki mooy képp koo xam ne nekkoo ci yoon woowu, doo jot xéewal Yàlla yi. Alxuraan mooy firi Alxuraan: ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina anamta alayhim. Anamta alayhim boobu, soo bëggee xam ñooñu, da ngay delluwaat ci biir Alxuraan, mu ne anamta alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaa'i wa saalihin wa xasuna ulaika rafiqa, zalika fadlun min Allah. Donc njub loolu lay maye, dafay tax nga xam ne yoon wii nga jël, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci yoon bi. Dafay tax nga xam ne yoon wii nga jël, mbooleem lanbiyaaw ak mursaliina yi ñu ngi ci yoon bi. Dafay tax nga xam ne yoon wii nga jël nii, siddiqiina yi ñoo ci nekk, ñu dëgguñu, waliyu Yàlla yaa nga ca, xutbu yaa nga ca, aqwaas yaa nga ca, saalixiina yaa nga ca. Lii mooy seen yoon. Soo ci tegoo rek, yaa ngi ñi nga àndal, ñi ñooy say àndandoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax na ko ne ko fastaqim kama umirt wa man taaba maak, na nga jubal comme ni nga xamante ne ni digalee nañu ko. Wax nañ ne aaya boobu bi mu wàccee, fekk mi ngi woon ci gëléem, gëléem gi dafa daanu. Moom yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam keroog yëg na ci yaramam jëlaale yëttu boo xam ne bu yéeme la, ndax li ko Yàlla wax ne ko jubal comme ni ma la ko digale. Ni Yàlla bëggee ñu jub, loolu lu yéeme la. Moo tax benn bés Abdullah ibn Jabir, kenn ci saxaaba yi, ñëw na ci moom ne ko: yaa Rasulullahi, qul li fil islam qawlan laa asalu anhu ahadan xayruk. Lu ko yonentu tontu? Qul amantu billahi summa staqim. Loolu la ko tontu. Saaba bi dafa ñëw ci moom ne ko dama bëgg nga wax ma benn wax boo xam ne dootuma ko laaj kenn ku may yow, wax boo xam ne daf may doy sëkk ci diinu lislaam. Mu ne ko qul amanta billah summa staqim, waxal ne gëm nga Yàlla, après nga jubal. Soo nee gëm nga Yàlla ba pare nga jubal rek, yaa ngi ci sama gannaaw, yaa ngi ànd ak man sallallahu alayhi wa sallam. Istiqaamatu yoon la woo xam ne fokk ca fin ba résultat dafay am, maanaam fokk récompense am. Yàlla wax ne mu ne ñi nga xam ne ñi ngi sax ci yoon wi jubal, fokk ñu nàndal leen ndox mu neex ba pare bari. Yoon wu neex te bari moo kenn du ko jot lu may dangaa dugg àjjana ba pare. Soo nekkee àjjana ci lañ lay jox ndox bu neex boobu te bari, muy maxrifatu billaahi. Soo ca naanee dootoo mandee, dootoo marati mukk ba ilaa yawmi diin. Moo tax Alquran ne wa alaw istaqaamu ala tariqatin la asqaynaakum maa an qadaqan. Su fekkee ne ñoom sax nañ ci yoon wi jubal, man Yàlla danaa leen nandal ndox mu neex te bari. Ndox mu neex te bari mooy maarifatu billaahi, mooy nga xam sa borom. Te looloo tax ñu ñëw ci kaw suuf, ndax al xadiisu qudsi wax nañu ne Yàlla nee na xam leen ma njëkk ngeen di ma jaamu, su ngeen ma xamut naka ngeen may jaamu. Pour ñu am ndox mu neex moomu di maarifatu billaahi, yoon wi moo ñu koy may. Soo rombee istiqaamatu ba am échelle bu njëkk boobu, da ngay yéeg nag léegi ci xudaa. Xudaa mooy jub ci baatin, lale jub la ca zaahir, yaa ngi ci yoon bi di dem. Lii njub ak baatin la, mooy ànd nga ak gaay yi, maaxiyatu saalixiin yi, da nga ànd ak ñoom, te ku nekk ka nga àndal daf lay wàll la mu yor. Koo àndal rek niroo ko. Te civilisation yëpp ko nangu, koo àndal rek yaa ngi moom a niroo. Civilisation yëpp d'accord nañ ci loolu. Soo demee ci français yi, dañ lay wax ne la dis-moi qui tu fréquentes et je te dirai qui tu es. Soo demee ci anglais yi, ñu ne la beware of bad friends, because when you choose your friends, you choose the way of your life, the style of your life. Soo demee ci mag ñi, da lay wax ne la, magi olof yi, wax ma ki nga àndal, ma wax la ki nga doon. Soo demee ci civilisation boo mënti dem rek noonu.
Koo àndal rek yàgg moom a niroo. Xudaa nag mooy yaa ngi ànd ak saalixiina yi ak shuhadaa yi ak siddiqiina yi ak anbiyaaw yi ak mursaliina yi. Ñooñu suñ la wàllee sa jikko, seen jikko, nooy mën a mel? Ni neex Yàlla ngay mën a mel. Kon ànd ak ñoom daf lay yóbbu léegi ca rushd. Waaye ñu taxaw foofu ci xudaa seetlu ko, moom nekkul ci loxo kenn, ci loxo Yàlla la nekk. Soo demee ci Aadama, Yàlla ma ngi koy wax naan fa man tabiha hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Képp koo xam ne topp na sama njub bii, Yàlla dafa moomale boppam njub. Qul uhbitu minna wa man tabiha hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Qul uhbitu minha jamiha fa man tabiha hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Wax leen ne leen nañ jóg fii ci àjjana te dem topp sama njub bi. Képp koo xam ne topp nañ sama njub, ñoom duñu ragal te duñ jàq. Bàyyi heure bu àggaan ci foofu laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, ndax naan laa xawfun alayhim fi dunya wala hum yaxzanuuna fi l-axira. Soo demee ci yonentu Yàlla Ibrahima, moom wax ne mu ni nekkul ci bor ci loxo, mu nga ca loxo Yàlla, dafay dem pour seeti ko, dafay dem pour seeti njub, dem ca Yàlla pour Yàlla jubal. Inni zahibun ila rabbi sayahdini, maa ngi gàddaay dem ci suma borom pour mu jubal ma. Xam nga kooku wax na ne kon njub nekkul ci loxo. Inni zahibun ila rabbi sayahdini. Soo demee ci Moussa, moom it wax ne njub lekkul ci loxo, mais Yàlla moo koy jub. Lu mu wax? Inna ma'iya rabbi sayahdini, maa ngi ànd ak suma borom dana ma jubal. Yonentu Yàlla Muhammad moom waxalu ko boppam, Yàllaa ko ko wax. Yàlla moo ne ko innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Yow njub huda nekkul ci loxo mbindeef, mu ngi ci loxo Yàlla. Yàllaay woote pour jubal nit ñi. Wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Yàllaa ngi leen di woo ci këru jàmm ji te mooy jubal nag ki ko soob. Soo demee nag ba am jub, fële yaa ngi doon jubal di def digle yi di bàyyi tere yi, fii nga ñëw ànd ak ñi nga xam ne ñooy saalixiina yi, shuhadaa yi, siddiqiina yi ak anbiyaaw yi ak mursaliina yi, di leen roy di leen toppandoo. Léegi nag Yàlla daf lay yóbbu ca rushd, muy maqaama njub bi gën a kawe. Su ma la ko doon faram-fàcceel, dama lay wax ne la istiqaamatu mooy règle, huda mooy légalité, rushd mooy légitimité. Règle lu mu lay teg ci yoon amul doole, ndax mën na changer jamono bu ne. Légalité mooy loi, lu mu la teg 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 ci yoon, mën nga dem beneen yoon, beneen réew wala beneen jamono, loi boobu changé. Waaye nag légitimité loolu du soppeeku mukk, mooy dogme, moom la ñuy wax ngor. Léegi-léegi légalité may la dara, légitimité xañ la ko. Maanaam léegi-léegi diine jox la dara ne la lii dagan na, soo ko defee doo ci am bàkkaar, waaye sa ngor bañ na pour nga bañ def loolu. Danañ ci agsi ci kanam. Rushdu, Yàlla wax ne mu ne walaqad aataynaa Ibrahima rushduhu, man Yàlla maa may Ibrahima rushdu. Yonent Yàlla Musaa keroog ba muy seeti Xadir di ànd ak moom, daf ne ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, ndax duma ànd ak yow nga xamal ma ci li la Yàlla xamal ab njub. Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa iza saxalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daxwata daai iza daani falyastajibu li wal yuminu bi la'allahum yarshudun. Wax leen ne leen nañ ma nangul te gëm. Heure buñ la laajee man Yàlla anama, ne leen maa ngi nii nekk ku jege, nañ ma nangul te gëm ma ngir ma jubal leen. Jub googu noonu mooy rushd. Keroog bi nga xamante ne ni waa asxaabul kaaf seen waa dëkk ya xatal nañ leen ci diine, Ba mayuñu leen pour fuñ jaamoo Yàlla, ba ñuy daw di génn dëkk ba di dem pour dugg ca xunt ba, ca kaaf ba, pour toog fa pour wéetal seen boroom. Ñaan ngañ doon ñaan mooy rabbana atina min ladunka rahma wa ayyix lana min amrina rashada. Ñoom njub googu lañ, rushd lañ doon ñaan, parce que xam nañ ne ñi ngi ci xudaa ba pare, mais dese na leen rushd. Seetal ku mel ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku mel ni yonent Yàlla Moussa alayhi salaam, Yàlla yónni ko muy laaj ab waliyu Yàlla pour mu may ko mu dolliwaat ko rushd. Loolu moom léegi-léegi nga nekk ci yoon, waaye ndax la yoon wa laaj yépp yaa nga ca nekk. Rectitude, njub ñëpp la jëkk. Ñu ngi nettali benn bés Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, montre bi nekkoon ci biir néegam bi, ci saal bi, dafa dëngoon. Montre bi doxatul, pendule bi doxatul. Jamono yooyu ay pendule ñoo am. Ay fan montre bi doxatul, ba ci yàgg mu woo kenn ci taalibe yi ne ko xoolal ma montre bi nga fonk ko, defar fan yëpp doxul. Waa ji montre bi dëngoon, mu jubbantiwaat ko ci pont bi ñu ko wekk ci miir bi rek, montre bi commencé waat dox. Mu ne ko ay sëriñ, montre bi dafa dëngoon rek moo tax mu taxawoon, waaye mi ngi dox fi mu nekk. Mu ne ko jub ñëpp la jig, montre yi sax jub da leen a jig. Xool ko rek, lim dëng rek tax na fan yëpp doxal, waaye bi nga ko jubantee mu jub rek, ci pendule bi commencé dox. Illustration bu yomb la, waaye la ca nekk ca njàngale kenn xam fu mu toll. Kon jub moo jig doomu aadama, dëng jubu ko. Su dëngee rek mu ngi ci raccourci yi ak ñàll yi, waaye su jubee rek mu ngi ci yoon. Mag ñi dañ doon faral di wax toujours ne yoon wu jub moom lu mu gudd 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 moo tare yoonu ñàll, parce que jub fa la leer nekk. Am na benn waliyu Yàlla bu mag, dafa nekkoon ci oto di dellu dëkkam, ñëw ba ci yoon bi daje ñaari nit, ñooñu oto stop ko, mu yéegal leen. Biñ ko yéegalee ba pare, bi mu leen yéegalee ba pare, ñoo ñuy dem ba ci yàgg, ñooñu ne ko xay sëriñ bi, kii yow la de? Mu ne waaw, man la kay. Ñu ko ah, lii de sant na Yàlla, kon di nii nga ñu yóbboo nii ci yoon bi, xanaa suñ demee àjjana nii nga ñu yóbbuwaale rek, ñu àndandoo dugg àjjana. Mu ne naa leen fekk ci yoon wi rek, su fekkee fekk naa leen ci yoon wi tamit nii dañuy àndandoo rek. Waaw, donc loolu mooy wane ni soo jubee rek am nga assurance. Légalité ak légitimité bi ma leen doon wax léegi nag, ne la xudaa dana lay may dara, rushd teral ko. Mooy légalité dana lay may dara, loi jox la ko muy sa cër, waaye rushd teral la ko. Comme jamono bii ñu toll muy jamono coronavirus fi mu nekk nii, gouvernement bi yëpp, moo xam bu zahir bi la ak bu baatin bi. Gouvernement zahir bi mooy chef d'état, chef de l'état, président Macky Sall, bi ci ki gën a ndaw ci administration bi. Gouvernement baatin bi mooy mboolem xalif généraux yi ba ñi nga xam ne ñoo nekk ci taalibe yi. Ñoom ñii nelaw sax waratu leen fi ñu toll, parce que citoyens yi dañ leen a soxla. Loi may na leen nag, mën nañoo nelaw, mën nañ dem nelaw yi, parce que mën nañ dem noppalu ji, parce que loi may na leen ko. Waaye seen ngor waru leen a may ñu nelaw tànk feebar bi génn Sénégal. Loi daf lay may dara, rouge do xañ la ko. Donc diine daf lay jox dara, mais sa ngor mooy bañ xañ la ko. Dangay gis koo xam ne tëdd na ba guddi, mu yónni soxnaam mu dem jëndal ko yàpp, lakkal ko ci guddi gi, ñoom ñaar kese ñu lekk ko, bàyyi waa kër gi yépp. Loi may na ko, mais ngorom daf ko ko war a tere, parce que warta lekk tànk waa kër gi lekk ñu ba léegi ba pare, warta naan tànk waa kër gi naanuñu ba pare. Saaqiyal qawmi axiruhum shurba, loolu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax. Kii nandale moom moo war a mujj naan. Moo tax ki war a faj kooku fi mu nekk nii warta am temps pour ne dafay def ay lido, ne dafay waxtaani, ne dafay def ay grand place. Lu mooy rek ne nit ñëpp Sénégal mucc nañ ci feebar. Président de la République am mboolem xalif généraux yépp fi mu nekk nii waruñoo nelaw tànk feebar bi génnut, waruñoo am jàmm tànk ñëpp mucc ñu. Te loolu nag légitimité moo la koy jàngal.
Rushd moo la koy jàngal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.